يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا.
عمت سليمان بصرف المسيات كيما تقود سمام للرسيات.
Mbokki Sénégal, mbokki àdduna wërngal këpp, jàpp leen, xam ngeen ni jaaxle jeex na si wàllu fret, wàllu transit diggante Dubaï ak Sénégal, ndaxte Ocass Touba Cargo Service Dubaï ak Sina lii mu leen indil si ay xéewal ngir bu ngeen bëggee convoyer seen bagage en toute sécurité, jëm si wàllu fret aérien, maanaam ay avion ngir seen i bagage, seen i marchandise bu mu mën a doon di fa jaar en toute sécurité, dina ñëw à temps, seen xel day dal. Waaw, mu doon Émirat wala Turkish wala vol bu mu mën a doon, jàppal ni mbokk mi sa bagage day agsi. Bu dee tamit wàllu fret maritime, maanaam daal mbokk yi, lépp lu jëm si wàllu import export, mu doon nga nekk Sénégal bëgg yóbbu ay bagage bitim réew, rawatina Dubaï, wala jóge Dubaï ñëw Sénégal. Ba tey mbokk yi, dañuy yëngu si wàllu visa Dubaï. Saa su ngeen ko itteewoo, Ocass Touba Cargo Service Dubaï mi ngi nii. Gaaw leen gaaw, sunu màkkaan si Dakar moo ngi si bopp jàkkaarloog hôpital ba, si wetu grande mosquée Massalikul Jinaan. Wooteel gaaw si 77 940 66 66 wala 77 204 32 95, 78 276 15 15. Bu dee nag mbokk yi fii si Dakar, gérant bi di Serigne Bousso. Bu dee ci Dubaï, sunu numéro fixe di 00 971 4 255 10 10, wala nga woote si 00 971 55 846 83 00, 00 971 52 837 64 34. Sunu représentant ca Dubaï mooy Serigne Abdou Khadre Bousso. Sunu adresse di Ayal Nazer Street, si wetu Bori Masjid, ca immeuble boobu di Al Zarwani. Sunu email di toubaocass@hotmail.com. Mbokk yi, xanaa kon jaaxle jeex na. Di ngeen ci ànd ak personnel bu xam wàllu wi, doon ay professionnel ak Ocass Touba Cargo Service Dubaï, ñooy dalal seen xel saa su nekk si wàll wi.
هنا القواني لواتي لا يفوش بها إلا الذي استان بي تقوى بتا.
Da ngeen na ma taqamtiku café Touba bu amul fenn. Kaay ma wax la secret. Seetil waa café Matlabul Afiya. Café Touba rek ñoo ma ci doy. Café gu ñu tànn ba mu set, saaf ko ci anam yu mucc ayib, xamul desewul a ñor, def ko ci emballage am yu rafet yii te am karange. Café Matlabul Afiya bàyyi na xel bu baax ci seen poche, tolluwaayu jamono, ba tax mu andil leen ay sachet yu 1 kilo muy 1 kilogramme, mbaa liibar muy 500 grammes, ak ay sachet yu genn waa liibar muy 250 grammes. Ngeen mën ko am fépp ci Sénégal. Yow mi yittewoo café Touba bu waxul dara, wooteel ci numéro yii: 77 227 47 78 wala 76 286 87 86. Café Matlabul Afiya taxaw temm ci jox leen cafka café bi ngeen taamu.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. C3S moo dellu soit ak yéen ci jongante mbindum alxuraan bi mu baaxoo amal at mu nekk. Édition ren bi nag, dépôt yi ñeel candidat yi ci bëgg a bokk dina door 1 fan ci weeru octobre 2022, war a jeex 31 ci weeru octobre 2022. Yow mi ci bëgg a bokk, da ngay bind lu tolloog xët ci alxuraan, def ci sa tur, sa sant, sa adresse ak sa numéro téléphone, yóbbu ko C3S bi la gën a jege, wala nga jaarale ko ci sunu plateforme bi di candidat.yaatalmbind, nga topp tegtal yi lay jaarale ci yoon wi tax ñu mën a jot sa dépôt. Ren nag, soppiku yi ñu indi ci jongante bi mooy képp ku bëgg a bokk, say at warta romb 40 at, ba waral ku ci jàll ci xaaj bu njëkk bi, faaw nga indi kayit buy mandargal say at, moo xam muy sa photocopie carte d'identité wala sa extrait de naissance. Ñi ci bëgg a bokk te dëkk ci région yi di Matam, Ziguinchor, Tamba, Kolda, Sédhiou ak Kédougou, mën nañoo dem ci boutique C3S bi nekkee Ourossogui wala bi nekkee Ziguinchor wala bi nekkee Tamba, wala ñu jokkoo ak Serigne Ousmane Dia ci Ranérou ci 77 784 15 46, wala ñu woo Serigne Ahmed Tidiane ca Matam ci 77 424 23 21. Ku ci bëgg yeneen i leeral ak foo mënti nekk ci biir réew mi wala bitim réew, mën ngaa woote ci 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Jaajëfal nañ leen bu baax yéen internet Rafah TV, amati nañ mbégte ak bànneex saa suñu waree jàkkaarloo ak yéen. Tey nag seen plateau yi ñuy waajalee màggal gi, tey nag ñu dellusiwaat fa seeni waat dalloo gan gu mag. Dañ ci daan baaxoo dañ dalal ñoo xam ne seen xam-xam dafa dañ ko ràññee, wala tamit askan wi taamu leen, ñuy nekk ay ndaw wala ñu nekk tamit ay mag. Tey nag ñu dalloo nekkul ko xam ne ku ñuy laajte la, di woy ci turu Sëñ Mbacke Lo, ñu gën koo xam ci Gaydel. Ñu fas yéene waxtaane ay ponk yu yaatoo yaatoo, rawatina màggalu Tuuba gi ñu jëm, ni nga xam ne noonu lañ ko war a waajale ak gan yi nga xam ne dañoo jëm si ci dëkk bu sell bi di Touba, rawatina ndaw ñi ni ñu ko jëlee léegi ci yeneen xeetu jëfin yi nga xam ne ñu ngi koy amal suñ ñëwee ci dëkk bi di Touba. Bala ñuy xuus nag ci biir waxtaan wi, moom Sëñ Mbacke dañ koy daal di dalal jàmm fii ci Rafah, mu daal di nuyoo ak mbokk yi nga xam ne ñu ngi koy topp. Sëñ Mbacke, bismillah.
Ak ay mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, amaan mbégte ci dellusiwaat ci bërëb bi di Rafah TV. Waaye it nuyoo bi yëpp ñu ngi ciy jiital Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala bàyyi ko fi ba li mu bëgg a liggéeyal maamam ji Cheikhul Khadim mu amee ko nam ko bëggee ak nam ko soobee. Di ziare mbooleem kilifa yi, képp koo xam ne yaa ngi ci biir réew mi rek te di kilifa, ñu ngi lay siyaare bu baax. Waaye di siyaare kilifa aada yëpp, macha Allah. Di nuyu képp koo xam ne daal yaa ngi bàyyi xel Rafah TV, ñu ngi lay siyaar, moo xam nga nekk ci biir réew mi wala ci bitim réew bi, macha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Mbacke Gaydel ci nuyoo bu am solo bi defoon nañ ko, nit ñi bëgg ko, ñu fas yéene waat tamit mu rawaat booba ci li ñu fas yéene waxtaane ak moom. Sëñ Mbacke, ñu ngi dëgmal màggal ak Touba, ay bis yu néew dox suñu diggante. Ci waajtaayu màggal googu ci lañ fas yéene waxtaan ak yow, nga waxtaan ci ak soppe yi fi nga xam ne mooy sa kem kàttan ci sa xam-xam.
Macha Allah, waajtaay yi moom ku ne xam ne ni ñu ko daan waajee rek. Muy bés boo xam ne bés bu tedd la, di bés boo xam ne bés bu màgg la, di bés boo xam ne bésu bit góor Yàlla la, mooy Cheikhul Khadim. Yaakaar naa ku ne xam na ne liggéeyal na Yàlla tey lu tax suñu boroom faye ko lii. Keroog bi nga xamee ne dafay dem ci tukki bi, maanaam bisu tiis la woon. Waaw, bis boobu la waxoon ne nañ ko santale Yàlla saa yu ñëwatee. Nga xam ne loolu lu ko gën a màgg amul. Nit yu baax yi, Yàlla bu leen daawoon teg nattu, bu teggee nattu booba te la ñuy door a sant Yàlla. Waaye moom avant Yàlla di ko teg nattu booba, ba mu ko koy teg ci la sant suñu borom subhanahu wa taala, ne saa yu dellusee na ngeen ma ko santalee. Loolu nag ak mat la, nga xam ne ku ñu waajal la, muy Cheikhul Khadim, di ko xam ne wax naa ko ma ne fierté nit ku ñuul la ci taxawaay bi nga xam ne am na ko ci réew mi, waaye am na ko ci bitim réew bi. Ndax bari waa na fu ñuy tudd diine tey kenn mënu ko ciy génne. Tey bu ñu amee indépendance dëgg Cheikhul Khadim la. Kon yaakaar naa bisam bi benn waajtaay rek la ci nit ñi war a am, ñëwee ñu jaamu ci Yàlla, doxin ci doxin wu sell, macha Allah.
Ayca, jërëjëf Serigne Mbacke, ginnaaw leeral yu am solo yooyu nga xam ne yëkkati nga ko ci jàmbari lislaam, muy koo xam ne ku war di tiitaroo fépp la, ndax mooy li gën te ñun la ko Yàlla jox moom Ahmadou. Ayca, murit bi nga xam ne wala jullit bi, ndax mën nañoo wax ne Touba catholique bi ñëpp a fiy daje ci màggal gi, ndax kooku ban comportement la war a mën a am buy bàyyi ko fa mu jógee bu ñëw ci dëkk bi di Touba, nan la fi war a nekkee?
Waaw, comportement wu jullit rek. Képp koo xam ne yaa ngi bàyyi ko ak fu mu mën a doon di ñëw ci dëkku tubaab yi, da nga xam ne benn comportement nga war a am, mooy comportement wu jullit. Maanaam comportement wu jullit nag du leen lu dul sellal, laabal, muuru, xam ni ngay doxee ci dëkk bi. Ndax kat dëkk bi boroom ba mu koy sanc, maanaam da koo sanc ci anam wu metti. Waaw, Yàlla ñagal ko ko nag, alal ko boppam, mu wax ko ci Matlabul Fawzayni lu bare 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 bare. Kon jàpp naa ne képp koo xam ne yaa ngi ñëw ci dëkk bi, am na aw doxin woo fi war a doxee, am na aw jëfin woo fi war a jëfee. Te nag loolu du lenn, mooy li ma wax léegi, mooy sellal te xam ne ngay doxee ci dëkk bi, waaye it ànd feeg maanu gu mat sëkk. Wax naa ko nag léegi, ñu baree bari màggal folklore lañ ko def. Maanaam da nga ciy gis koo xam ne amaana buy ñëw ci dëkk bi benn yitte lay am, mooy màggali naa, statut naa, nit ñi xam nañ ne demoon naa Touba. Waaye defu ko ngir màggal, ngir màggalele sëriñ bi bisam bi. Bu ñu nee màggalele sëriñ bi bisam bi nag, donte ka ne berne am na ci set itam ci la bokk.
Sol lu sell yi ci la bokk, waaye ëppal ci baaxul. Te ñun dañ ciy ëppal ba nga xam ne daanaka sax li nga xam ne moo waroon ci dëgg-dëgg màggal gi duñ ko def. Te mooy jàng alxuraan, jàng xasiida yi, xam naka lañ war a doxee.
Ndax boo xoolee da ngay gis sëriñ bi jaamu yàlla ak bernde, maanaam ñu sant lu ko ci yàlla, ndax cant boppam nee na xeeb na ko ci. Te boo gisee léegi muy soxna yi, muy ci beneen côté yi góor ñi, da ngay gis dañuy ñawlu lu ëpp ay 10 yére. Bii laay xëyee, bii laay def suba la màggal, bii laay demee jumaa ja. Te bi ci mën nañ ne bi ci nga xam ne moo ciy farata sax mooy bi muy demee jumaa ja, ndax tàmm na ci kuy dem ci jumaa ji nga sol lu set wala lu rafet wala lu bees. Loolu noonu naka nga ko gisee, puukare la wala?
Xam nga sant dafa yaatu. Ñu sëñ bi nag bu nee sant rek ñu bari dañuy jàpp ne sant gi ci berne yi la. Waaye santale ko ci yàlla, ci jaamu yàlla. Ndax jaamu yàlla sant la. Dañuy wax ne ñaari tuub moo am: tuub gi ngay def bàkkaar jéggalu yàlla, ak tuub gi ngay sant yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Nga xam ne parfois sax nit dina bañ a def dara, waaye tuub gi muy tuub mooy sant yàlla borom bi. Ci lan amaana mën noonu na koo def nee na, waaye mu melal ko noo xam ne amaana ñëpp ko naw. Kon yaakaar na ne sant dafa yaatu. Kon buñ ko tënk rek ci ne nit ki maanaam sant mooy berne, déedéet. Sant gi mooy jaamu yàlla. Waaw, donte ne nag moom wax naa ko, yoonu murid kenn mënu cee génn berne, kenn mënu cee génn set, kenn mënu cee génn sellal. Waaw, waaye nag bu loolu yëpp kiyee dafa am loo xam ne mooy maanaam mooy téye mbum mi. Exemple yow boo jëndoon sa yére nii fii ak ñëwoo ko doo ko mën a sol. Waaye nag bu dee da ngay jël yére bi rek bëgg koo sol, loolu du mën a sotti. Da nga koy ñëw ba pare ba muur yére bi nga doo ko mën a sol. Léegi nag jaamu yàlla googu noonu mooy mën a muur mbir mi. Kon buñ fi ñëwee liñ ci war a jiital mooy xam ne dëkk bu sell lañ ñëw, xam ne dëkk bu màgg lañ ñëw, xam ne dëkk bu fajo aajo la. Waaw, waaye nag mën nga fee ñëw yàqule fi. Ana yàqule ga mooy nga doxin fi doxin woo xam ne amaana bokkut li sëriñ bi bëgg, bokkut li sëriñ bi gërëm. Kon nit ki bu fi ñëwee na xam doxin mu fi amee, te bu ñëwee mu jéem a xool naka la fiy jaamoo yàlla bu ëllëgee ay aajo man fee fajoo.
Ndax yaakaar naa bis bi bu fekkee borom woote na ko ci jaamu yàlla pour nga ñëw fii, mën ngaa taqe fële ñëw fii, suñ borom dogal fóotal la say bàkkaar ba seen. Ndax boo xoolee màggal gi dañ ko bëgg a tënk ci lekk ak naan ak solo, te nekkul lu ndaw, ndax Serigne Moussa Ka ma ngi koy wax ci wolofal ba: képp ku màggali bisub tukkeem ba, jihaar nga, añ nga, umraam nga yool ba. Kon loolu nekkatul loo xam ne lu ndaw la, dañ ko bëgg a yemale ci sañseeg loolu. Jaamu yàlla gi moom lañ war a jël féetale ko kaw, mais jël bernde yi féetale ko suuf.
Mooy li ma la wax, xam nga lépp lu sëriñ bi daan def da cee jiital yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Maanaam sëriñ bi deful lu mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk ab jaamu bi yàlla, di jaamu yàlla borom bi subhanahu wa taala. Maanaam amul leneen lu mu woote, sunna, tawhid, wéetal yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Waaw, léegi nag kon képp koo xam ne ab taalibeem nga, dafa am ci yoon wuñ la war a gisee, yoon woo xam ne ku la ca gis dana la ca naw, dana la ca xamee. Waaw, mais nag bu nekkee ne maanaam da ngaa jàpp ne ci mbir nga koy tënk, mooy li may wax saa su ne, booy dugg ba balaa ngaa jóge fa nga dëkk, maanaam fa nga jógee ngay sinap ilaa Touba. Boo ñëwee ba ci yoon wi ne yoonu Touba agsi nañ ci jàmm. Boo ñëwee li ngay njëkk a def mooy solo, nañ dem ci wetu jumaa ji, sol sa yére, daal di ñëw photo wu dugal Touba ngi neex. Waaw.
Ci foofu sax la ñuy dugalee, ndax soo xoolee ki nga xam ne moo yor kàddu xalifa bi muy Serigne Bassirou Abdoul Khadir, ñu di ko ñaanal yàlla dëgëral ko, yëkkati na ay kàddoom wax ci lu xaw a mel noonu. Ñi nga xam ne dañoo ñëw ci dëkk bi, dara andiw leen fi lu dul dem ci jumaa ji photo wu ci barab boo xam ne Serigne Touba moo fa tëdd ak njabootam moo fa tëdd, Cheikh Moustapha, Serigne Fallou ak ay rakkam. Kon soo fa duggee war nga mën a profité ñaan fa, ñaanal leen, mais pas nga fay nekk di photo wu. Gis nañ ci sax ñoo xam ne dañuy indaale seeni photographe.
Dëgg la, lu wér a wér. Ngir lan mooy li ma wax léegi rek, ñëw ba ci wetu jumaa ji wala nga dugg ba ci biir jumaa ji daal di photo wu isati ne maa ngi Tuubaa, dëkk baa ngi neex, te defoo ko lenn lu dul nit ñi. Waaw, kon yow maa màggal indeetu la, waaye sa bopp la indi. Waaw, ñun nag dañoo jiital àdduna ba nga xam ne léegi jaamu yàlla moom mooy mujj. Nga xam ne lépp lu ñuy def rek ñun àdduna lañ cey jiital avant ñu cey jiital jaamu yàlla. Léegi nag bu ñu ko defee, ndax ñun lañ bëgg ci sëriñ bi danañ ko mën a am. Maanaam murit dëgg booy xool fi mu ne mën nañoo wax ne na mu war a baree bareetu ko léegi. Ndax ñu baree bari lenn la ñuy toppee sëriñ bi, maanaam mbumbaay. Dangay gis ne am na ci ñoo xam ne sax seeni safar da ngay xam ne lii safari mbumbaay la. Am na ñoo xam ne seenu wax da ngay xam ne lii waxu mbumbaay la. Xam nga lu ñu xam, takk ndigg, sol ay dàll kii, nekk ci tali bi di daw ak naan jërëjëf Sëriñ Touba. Te loolu du dëgg-dëgg liggéey bi. Liggéey bi li war a am solo mooy maanaam ba fépp foo taxaw nga yor wenn melokaan woo xam ne ku ko gis maanaam du yëpp sëriñ bi, du ko jaar ci yow. Maanaam na nga fexe ba respect sa bopp ba nga xam ne la sëñ la daan wax naan junniy nit bu ñu nekkoon ci bërëb, yow nga nekk fa benn murit, junniy nit yooyu noonu war ngaa toll ni ñi moom ci yow, nga xam ne yow mi nga xam ne Benn murit nga, maanaam fépp fu murit nekk mën na faa doon junni nit ngir moo fay représenté Serigne Touba, ngir dalam ba ña nga xam ne sax amaana ña nga woon ca leneen mën na leen a andi ca lam nekk. Ngir lan? Ngir wan ngam leen di wan ne man taalibeb Serigne Touba la. Ndax taalibe Serigne bi dañ koo yombal, waaye nekkul lu yomb. Dañuy ñëw rek jaayante naa man taalibeb Serigne Touba la ak saa murit. Loolu du mbir mi. Dëgg-dëgg liggéey bi mooy la la sëriñ bi digal nga nekk ci, la la sëriñ bi tere nga bàyyi ko. Waaye bu nekk ne da ngaa ñëw rek topp sa bànneexu bakkan, topp mbirum àdduna mi, jàpp ne maanaam mooy mbir mi moom, yaa ngi nax sa bopp. Te ba mujj sax ñu baree bari léegi yoonu murit dafa am nu ñu ko jàppee, maanaam mooy yoonu public bi, mooy yoonu bës bi, maanaam mooy yoon boo xam ne saa su ne ay kii kii ngay dégg, murit yaa nga fee, murit yaa nga fee, nangam. Te fekk ne
Surtout murit gu bees gi ngay gis ci internet bi di def ay vidéo, di nga màggali Touba, màggaliw ma, ñu génn ay yar di dóorante, nga xam ne ay vidéo yu xaw a ñàkk kersa la, yu xaw a waye di daal sax lañ ko mën a tudde, yoo xam ne bokkul woon ci màggal gi, te tey dem nañ ba bëgg ko cee boole ay lu ñuy tuddee ay laxasaay. Am na ñoo xam ne colin gi moo tax ñuy màggal si, te def nañ ko farata ba kuy màggal si rek jàpp nañ ne noonu nga war a solo.
Ba boo ko deful sax dañ naan la bokkoo ci mbir mi. Nga xam ne léegi farata lañ ko def, mooy li ma la wax. Nga xam ne ñu baree bari léegi am na ci ñoo xam ne sax li leen dugal ci mbir mi, am na ñoo xam ne li tax ñu dugg ci maanaam mbirum public, maanaam mbirum mbumbaay, mbirum wax ju bari nangam ak nangam, te fekk ne maanaam dëgg-dëgg yoonu murit xamuñu nan lay doxee. Waaw, am na ñoo xam ne Yàlla xam na ne nee nañ ay murit lañ, te boo leen laajoon dëgg-dëgg lan mooy sababu murit, maanaam nan la ab murit war a doxee, ñoom xamuñu ko. Xam nga lan lañ xam? Safar gi agsi na, mbégte mi, jaajëf murit.
Am na ci ñoo xam ne sax amuñu sëriñ.
wax Lool lañ am ci yoonu murit. Tey boo leen waxoon Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nangam ak nangam, mënuñu ko wax. Boo waxoon Cheikhul Khadim lan moo tax mu sos yoonu murit, mënuñu la ko wax. Maanaam ñoom moom li ñu toppee sëriñ bi mooy mbumbaay. Amut lenn loo xam ne toppee nañ ko loo xam ne jaam Yàlla la.
Màggal gi ñu dëgmal sax am na ñu bari xamuñu ne bi muy dem ci géej gi la woon. Am na ñu bari jàppe nañ ko ak dem lay sant.
Ci ñibbiseem la Macha Allah rabbi, nga xam ne bi muy dem lay sant Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Moo tax daal képp koo xam ne ñëw nga fi, na ngay moytandiku loolu bu baax te di ko bàyyi xel. Te loolu maanaam du ñuy jógee ci dëkk yi rek di ñëw fii, waaye même ñi nekk ci biir dëkk bi sax dañ ciy wax ak ñoom. Maanaam dama koy wax chaque jour, ma ne maanaam ku dëkk Touba dafa war a neex a xàmmee. Ab royukaay nga war a doon ci bépp doomu aadama. Waroo xeebal sa bopp, waroo tuutal sa bopp, waroo ñàkkal fayda sa bopp. Te dafa am ku dëkk Touba xoolin bu ñu koy xoolee. Tey am na ñoo xam ne bu ñu jógee ci yeneen dëkk di ñëw Touba sax dañ naan duñ fi sol yëre tubaab, ngir laabal dëkk bi nga xam ne mooy dëkkub Serigne Touba bi, ngir pàkk bu màgg bii ni ñu koy ormalee. Mais bu dee ñi fi dëkk parfois ñooy def yenn yi, ñii ñëw ñoom it dañ naan ña dëkk, ña fa dëkk am nañ fitu def ko, ñun bu ñu ñëwee dañ koy def. Kon orma gi mi ngi jiitu ci ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi, ñu ormal dëkkub sëriñ bi, te xam ne fii nii nekkul kenn ku ko moom, du bàyyi kenn. Sëriñ bi moo ko sancal boppam, ba mu koy sanc kenn fekku ko fa. Moom moo taxaw ci àll boo xam ne kenn ñi ma foon a taxaw, mu ñëw fi sanc ko ba pare. Seexu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala dencaloon ko Touba, mu ñëw mu jox ko Touba, muy dëkk boo xam ne du dëkkub fowukaay, du dëkkub caaxaanukaay, du dëkk boo xam ne waaye lu fi waay neex def. Damay wax ne li Touba am ci àdduna bi moom kasee ko fi am. Touba lim am ci àdduna bi ñoom kasee ko fi am. Maanaam Touba moo am wenn waxin woo xam ne da nga koy dégg xam ne ñii dañoo adhéré wu ci gëm seen bopp. Waaw, maanaam fi ne ni ñuy waxee sax foo dem dañaa la yow Touba nga dëkk. Touba ñoo fi am wenn solin woo xam ne képp ku leen gis day xam ne ñii ay murit lañ. Te buñ demoon ba Nations Unies, buñ demoon ba fa gën a riche ci àdduna bi, seeni baay laat la ñuy sol ak seeni baay son ba. Maanaam culture boobu Cheikhul Khadim rek la ko Yàlla jox. Waaw, maanaam Touba moo am indépendance boo xam ne amul kenn ku mën a jóge ci àdduna bi ñëw ne da nga leen di imposer loo xam ne lu bon la. Waaye léegi loolu kan moo ko xeex? Cheikhul Khadim. Kon Cheikhul Khadim mën nañu wax ne gis nga indépendance bi gën la ñu jox mooy moom sa bopp. Bu ñuy wax moom sa bopp dëgg, Touba moom mooy ki moom boppam.
Nga xam ne li ñuy màggale ñoo ko moom, fi ñuy màggale tamit ñoo ko moom, nga xam ne fu ñu mën a dem ci àddina du suñoo wuyoo tamit Mbàkke.
Amul lenn Waaw.
Du suñoo wax tamit nga waat ci Serigne Touba. Te yenn saa da ngay gis ñoo xam ne sax da nga leen di wax xanaa saa Touba nga, ñoom dañ ciy mer. Man nag su ma ko nit waxee, man mbégte laa ciy àndal. Ndax lu toll ni dëkkub Serigne Touba, dëkk boo xam ne mi ngi koy sañce jaamu Yàlla la, yow ñu adressé la ko, loolu mbégte nga ci
Mbégte la, Yàlla xam na ko, ndeysaan, macha Allah. Kon loolu muy loo xam ne lu ma ta bàyyi xel la, ndax fii nekkul ne ku jug rek da nga fiy ñëw. Ku jug da nga fiy ñëw, maanaam dëkkub sëriñ bi nekkul ne ku jug rek da nga fiy ñëw. Maanaam sëriñ bi ci boppam, maanaam loolu ci mbiram lay doon. Kon jàpp naa ne képp koo xam ne yaa ngi ci dëkkam bi, maanaam war nga cee fier, war nga cee sant Yàlla, war nga cee am loo xam ne tey képp koo xam ne dina ci gis fier lay doon ci yow. Man damay wax ne amut lu gën a màgg ci man ma dëkk Touba doon taalibeeb Sëriñ Touba. Amut lu gën a màgg ci man képp ku ma gis balaa ngaa xalaat ci man lenn da nga naan ma yow ndeke kon murit nga ngir saw doxin. Waaw, am na ñoo xam ne buñ la gis rek dañuy xam ne duñ sax narte ba dañ naan kii kon murit la, ndeysaan.
Waaw, maanaam culture boobu noonu, loolu sëriñ bi moo ko def ci ñun ba amatuñ ci complexe. Waaw, képp ku ñu gis it day xam ne ñun ay nitu Tuubaa lañ. Amuñu ci complexe. May wax saa su ne naan ñun ay murit lañu te sëñ Tuubaa lañ yaakaar. Maanaam avion bu doon jël di naaw dem di naaw, di jaar ci dex yi, di jaar ci jéer yi, maanaam suñu pas-pas ci Seexul Xaddim moo ko raw. Waaw, maanaam amul ab tolluwaay boo xam ne yem na fa. Macha Allah rabbi.
Murid yi fu ñu toll rek dañoo war di indiwaat waxi Seex Abdou Lahad ji, daanaka sax moom nga xaw a junj, ñun ay murid lañ te Serigne Touba rek la ñu yaakaar. Mu nekk wax joo xam ne saa yoo ko déggee day mel ne tey moo taxoon mu di ko wax. Mu nekkoon jàmbaari lislaam, nekkoon doomu Serigne Touba, nekkoon ñetteelu xalifaam. Ñuy ñaan Yàlla taaf ñu ci barke may sax. Sëñ Mbacke, dañuy gis su màggal gi jub, muy ci côté musique bi muy feneen, ñu bëri dañuy profité génne ay son di ci way Serigne Touba, góor ñi ak jigéen ñi jaxasoo ci biir di fecce. Loolu nan nga ko gisee?
Du farata, du sunna, du lu sëriñ bi woote. Waaw, maanaam nag mbir moom bu baree, maanaam lu nekk cay feeñ. Waaw, mu mel ne léegi sëriñ bi kon musique lañ koy teertoo. Waaw, si ne sëriñ bi li mu daj ci liggéeyam bi, ñu ne maam musique la ñuy teertoo, maanaam liggéeyam sëriñ bi. Loolu moom du farata.
Dafa mel ni dem na ba kenn mënatu koo génne ci waajtaayu màggal gi.
Waaye lu nekkul farata mënut a doon farata. Li may wax ne mbir dina dem ba nga xam ne mbir dina nuru nuru lu dëgg, ba nit ñi def ko dëgg, te loolu du dëgg. Te lu mënta nekk dëgg, kenn mënu koo def dëgg ba mu doon dëgg. Waaw, lu mënta doon dëgg, ku ko bëgg a def dëgg itam yaay sonn. Te doomu aadama yi, lii ñu suñu problème mooy parfois dañuy wax li nga xam ne du farata, di maanaam dañuy wax li nga xam ne du farata, bàyyi li nga xam ne mooy farata ji. Waaw, tey yaakaar naa mënumaa comprendre ñu ne màggal Tuubaa gi temu koom la ñu jël. Ñu ngi def ay conférence yu ama am solo. Mais conférence yooyu noonu, est-ce que ndaw ñi ñu ngi koy bàyyi xel? Bàyyi wuñ ko xel. Mais da ngay gis ne mboolem jeunes yi, musique yi la ñuy xaar ñu génn, ñu naan dañ koy challenge.
Moom la ñuy xaar.
Waa léegi challenge, waa léegi challenge bi nga xam ne moo waroon mooy kay jéem a jàng ci Serigne Touba, jéem a jàng ci ndaw naka lay wutee comme, jéem a jàng ndaw naka lay doyloo. Waaye thème yooyu yëpp dañ koy séparer. Et pourtant tey li nga xam ne ñun moom la ñu waroon a yittewoo ñun murit yi loolu la. Ndax ay boroomi xam-xam ñoo fa nekk di ñu jàngal nan sëriñ bi doon dundee ci wàllum alal. Waaye loolu yëpp dañ koy fàtte.
Kuréel yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, lu ci mel ni Rawdu Rayaahin ak Daare Kaamil ak yeneen ak yeneen ci biir jumaa ji, toujours yaa ngi gis ñu ngi def ay conférence di ci xamle waa téere Serigne Touba, waaye nga dox ba gis ku ko statut wala nga gis fa ndaw mu di ko bàyyi xel sax jafe na.
Mooy li ma la
maanaam diw la ñuy xaar mu génneel ñu wayal ñu sëñ bi, loolu rek ngay dégg.
Mooy li ma la wax. Dara dina ñàkk a nekk dëgg, ñu dem ba def ko dëgg. Waaw, waaye lu nekkul dëgg moom mënut a doon dëgg. Waaw, bu ñëpp taxawoon ne dëgg la, loolu mënut a doon dëgg. Li may wax naan bu àddina yëpp taxawoon ne lii sëñ bi woote du dëgg, ñun bis boobu lañ gën a gëm sëñ Touba. Maanaam bu ñëpp taxawoon ne maanaam nangalatuñ sëñ Touba, mu des ñun kundung, maanaam ñun bis boobu lañ gën a doyloo Cheikhul Khadim, bis boobu lañ ko gën a gëm, bis boobu lañ ko gën a wóolu. Mooy li ma la wax, nit bu nekkee ci dara da koy gëm, xam nam cee doxee, te doxee ca gëstu goo xam ne fépp fu mu taxaw dina mën a waxtaanee ci sëriñ bi. Waaye ndaw ñi amu ci kenn koo xam ne maanaam tey boo ko doon challenge loo xam ne tey nit bu ko déggee mën caa jëriñu du am. Xam nga lan la ñuy challenge la waaj a wax ca way wa, sol seeni yére pour lan? Pour ay vues, pour ay commentaire, pour ak siiw. Te àdduna dara jëru fi dara. Ñun ñëpp dañuy faatu. Ku ci nekk sa dund da nga ko war a matale ci loo xam ne boo faatoo mu jëriñ la.
Te murit bu ci nekk, moo xam nga am 3 at wala 4 at, lépp luy tax ñu yab yoonu murit wala luy tilimal derub dëkk bi, waruñu koo gisee ci yow. Ecca sëñ Gaye, naka nga gisee ñi nga xam ne daanaka daal ci weneen fànn gi, su màggal gi bëgg ñëw, day mel ni dañuy xaw a soxor, dañuy dingat sëriñ bi, ku wax ñu croix la, ku wax ñu ne màggal waruñu koo def lu dul Yàlla, di xaw a weddi daal mbirum tarixa? Yow naka nga gisee loolu?
Man fi mu ne Sénégal, côté boo fi dugg rek am naa fa ay xarit. Muy bu mu mën a doon nag. Damay wax ne tiijaan bu wax dara murit, kooka du tiijaan. Murit bu wax dara ab tiijaan, kooka du murit. Diggante tariixa yi amul kee mooy kee, kee mooy kee. Ñun ñëpp ñoo bokk ñu gëm. Ñoo bokk fu ñu jóge, ñoo bokk ki nga xam ne moom lañ jokk te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amul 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 baneen. Waaw, ñun suñu sëriñ yonent bi wasilaam, ñoom seen sëriñ yonent bi mooy wasilaam. Kon jàpp naa ne ñoo xam ne ñoo bokk genn mbalka gu ñuy naanee, jafe-jafe mënut am ci seen diggante. Bu dee ci geneen côté gi it, amaana parfois ñàkk a déggoo dina am ci diggante yi. Waaye man yooyu parfois du ma ci xaw a sori. Maanaam li am solo daal, li may wax saa su ne, nit ki moom saa su ne nay fexe bay respecté pas-pasu doomu aadama. Lim gëm mu nangul ko ko.
Te xam ne ba mu koy gëm fekkewu ko. Yow koo xam ne say baay lañ moom lañ gëm, nga ñëw ànd gëm loola, ñu bëgg a ñëw ne lii nga nekk baaxul, loola ak yàq la.
Waaye xam nga tamit du force tamit nga gëm tariixa, waaye soo xoolee kii li mu gëm moom la engagé, kii tamit noonu la nag, kenn ku nekk yem ci li nga gëm, waaye ñoom duñ ko def. Dañuy ñëw directement joxañ kenn. Wala sax ñu tudd turam, affiché photo.
Xam nga sëñ Moustapha Saliou dafa mas a wax lu am am solo. Mu ne maanaam yoonu murit ci coow lay yokkoo. Maanaam bu ñu fàtte ne ci jamonoy sëriñ bi ba léegi la yoonu murit am coow. Am na koo xam ne dafa waxoon ne ci jamonoy sëriñ bi yoonu murit tàkku-tàkku mboob la. Waaw, ne man du yàgg daal. Kooku maanaam sëriñ bi maanaam ci kàttanu Yàlla kooku dund na ba ni si Abdoulaye nekkee. Waaw, nga xam ne boobu dañ ko doon wan ne ko maanaam lii luy dem la. Tam dem ba nangul ko boppam. Nga xam ne yoonu murit yàgg naa am ay coow, yàgg naa am ay wax. Maanaam saa su ne ci wax lay yokkoo. Te ñun loolu mënuñu ko bañ. Mais nag ñun li am solo mooy nañ xam ki ñu yor. Nañ xam ki ñu gëm. Damay wax ne murit nga taxaw naan ko sëb sëriñ a nangam ak yooyu, loolu yàq sa wax la. Ndax ñun suñu xol yi Seexul Xadiim moo ci dee. Waaw, amul kenn ku mën a taxaw wàññi lu toll ne tarafatal xay ni ci suñu pas-pas bi ñu yaakaaree Seexul Xadiim. Waaw, moom la ñu gëm, moom la ñu wóolu, moom la ñu doyloo.
Mas na maa ubbi sax benn vidéo rek yem ci, nga xam ne lu xoromu la. Moom dama ubbi rek mu ne moom dina def lépp lu man ba yoonu murit tas. Te boo ko xoolee moom amul lenn loo xamante ni si moom lay représenté ci réew mi. Nga xam ne dañuy dem ba di wax wax yoo xamante ni si yow mi ko dégg da ngay am directement lu la naqari, waaye doo mën a tontu. Da ngay faral di gis nag ay murid yoo xam ne dañuy nekk ci réseaux sociaux yi di tontonte, di xulool sëñ bi, te yoonu murid nekkul loo xam ne lu ñuy xulool la. Naka nga gise foofu ñu door a dugg nag ci jëmm ji nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha, sunu xalifa bi nga xam ne ñu rek ñoo ko am?
Sëriñ bi mën naa xulool boppam, mën naa tontul boppam. Maanaam du waxuma ci xuloo ci wàllum àdduna ak yooyu, waaye lépp mënal na ko boppam.
Waaw, ndax lépp lu mu def rek da ko
ndax firnde la ci ne saa su ne sëriñ bi mi ngi wane ab liggéeyam. Touba tey bokk na ci dëkk yi nga xam ne ñoo mujjee juddu, waaye tey foo nee Dakar ne Touba. Waaw, maanaam bokk na ci dëkk yi nga xam ne fi mu ne li muy recevoir ci ay conteneurs yoo xam ne day jógee ci bitim réew bi di ñëw ci réew mi, ci suñu dëkk bi kenn xamul nu mu toll. Waaw, maanaam tey li muy andi it ci koom ci réew mi kenn xamul nu mu toll. Tey benn bisam bii amul benn bis boo mën a wax boo xam ne li muy dugal ci ay milliards mën na koo dugal. Waaw, nga xam ne sax saa yu ñëwee mboolem képp koo xam ne ab liggéeykat nga da nga ciy profité yow. Muy média bi, muy commerçant bi, muy chauffeur bi, ba ci ñi nga xam ne sax ay sareet lañ yor sax dañ ciy profité. Ba ci maçon bi da ciy profité, ba ci ki yor brouette sax da ciy profité. Nga xam ne saa su ne rek ku ci nekk rek maanaam ak yokkute la ci li ngay def yow. Waaw, kon jàpp naa ne borom waxal na boppam. Wan na leen saa su ne li ko Yàlla may. Am na dëkk yoo xam ne ay junni at la am ba léegi ñeenti kër a fa nekk. Moom dëkkam bii nga xam ne ba mu ko sancee yàggul. Tey mu dem ba nga xam ne mooy deuxième ville du Sénégal. Loolu kay ku mu doyul dara dootu la doy. Bu doon ne yoon woo xam ne la kay du yoonu dëgg, kon est-ce que ndax dina agsi fii? Lu du dëgg du yàgg. Kon yaakaar naa ne sëriñ bi wan na leen boppam ci anam gu ne nag. Amaan na leen li mooy am nangu ak ñàkk nangu. Waaye ku Yàlla may nag boo ko nangul itam Yàlla mi ko may moo ko nangul.
Te ku nanguwul ci kaw it bis dina ñëw nga wéen nangu. Nga xam ne lii bu dul woon dëgg ba tey kenn waxatu ko. Ndax nit ñi moom lay Cheikh Moustapha waxoon, mën nga leen a boole ñoom ñëpp ci menn mbedd, waaye mbeddum teraanga lay doon. Te yaakaar naa tamit su fekkee ñëpp dof nañ du su fekkee am nañu dof it du ñëpp ñoo dof. Ci taxawaayu Cheikh Mouhamadou Mountakha gis nañ ne ab taxawaayam yemul ci dëkk bi di Touba rek, yemul tamit ci jullit ñi. Fépp rek foo xam ne loxoom war na faa dem wala xalaatam wala tamit njariñ lu mën a doon daal moom ma nga ca biir, nga xam ne moom amul dara loo xam ne mi ngi koy jël di ko yemale ci boppam wala kenn koo xam ne mu ngi koy sikk naan waroon naa def lii wala waroon naa def laa.
Maanaam Cheikh Mouhamadou Mountakha tey wane na ne ci jëmmam rek fi ma doon waxee sëriñ bi kenn la. Waaw, maanaam ci ñi ngay xamee ne sëriñ bi kenn la saa su ne ci ak njabootam, maanaam ni ñuy toppalantee ci ku ci nekk rek la ngay ñëw mate ga nga koy matee ba nit ñi ne macha Allah. Am na ci ñoo xam ne sax dañ naan ku mel ni nii, ku mel ni kii moom gëmuñu ne dina fi amati. Waaye te saa yu nit ñëwee nag def loo xam ne sax amaana mën naa jéggi loola. Kon loola dañuy wane ne saa su ne rek Sëriñ Tuubaa mat gi mu mat.
Waaye damay wax ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha dafa baax ba nga xam ne sax du gis ci nit lu bon. Ba buy wax ak yow sax da ngay gis yëg-yëg gi nga xam ne da koy am ci doomu aadama ba nga xam ne maanaam li fi yëg moom yëgu, maanaam yëgul ne yow kontaan nga rek maam du bàyyi. Lu mu mën a doon moom ak mbaax la ciy gis. Dem ba nga xam ne yu bari bari sax yoo xam ne waru ko woon moom da ko warul boppam. Gis nañ fi bi marché Ocass bi amee problème lim ci def. Gis nañ fi bi ñu waxee wàllum coronavirus bi lim ci def. Yëkkati xaalis jox leen. Ba pare di jël ay berde ak i teraanga di yóbbu ci hôpital bi. Matale nañ ci nit ñi ci wàllum àdduna. Waaye matale leen ci wàllum jaamu Yàlla. Cheikh Mamadou Mountakha soññaan na nit ñi ci wérdul Maaxoos. Kon yaakaar naa ne li ko war ci diggéema li nga xam ne moom la ko sëriñ bàyyi mi ngi koy def. Beneen ba ci toppit jàngalaat ne nit ñi ne leen jaamu Yàlla mooy lépp ci bi coronavirus bi ñëwee. Mboolem ku nekk ci àdduna bi ba ca Makka ga nga xam ne sax ci la ñuy roy, tëj nañ ma Kaaba ga. Kenn moo taxaw ne bërëb bi moom du tëj, te mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha. Kon yaakaar naa ne ku mel noonu ku ko am, damay wax ne du fierté Sénégal, du fierté Afrique, waaye fierté àdduna bépp la. Gis nañ fi ay dëkk yoo xam ne nekkuñu Afrique, waaye ba ñu soxlaa jàmm ñëw nañ ba ci Cheikh Mouhamadul Mountakha ngir di ko ci sàkku si. Te amaana ba mu ci intervenir, nu ñu koy xaw nu ñu koy waxee noonu, intervenir, suñu borom defal na ko ca tawféex wala yëf yaa ngay commencé sedd. Kon jàpp naa ne kilifa gu mel noonu, kilifa gu teddee noonu, ku ko am da nga ko war a ñag, da nga ko war a kennal, da nga ko war a téye. Damay wax ne ñun sëñ moom Cheikh Mamadou Mountakha sax dañ ko war a noppal. Maanaam kilifa gu mel ni ku ko am da nga koy assuré, da nga koy ñag, da nga koy téye, bu ko sonal. Ndax Mbàkke dafa baax ba nga xam ne moom lu mu dégg rek dana ci dem. Waaw, li ñun kese ko am de. Kon boo amee lu kenn amul, da ngay fexe ba téye ko noo xam ne kenn du ko téye keneen. Macha Allah.
Sëñ Fallou waxee woon Serigne Touba la ñu ñëpp di wër te ñun ñoo ko am.
Macha Allah.
Kon moom dañ ko war di sakkanal. Xam naa li des ci waxtu wi bëriwut. Dañ lay bàyyi rek nga yëkkati sa kàddu yu mujj, nga ñaaxaat ndaw ñi nga xam ne dañoo war a jógee seeni kër ñëw ci dëkk bii di Touba ngir dundal si bisub Seexul Xaddim, melokaan bi nga xam ne war nañ koo nekkee ci dëkk bii di Touba bu ñu ñëwee, rawatina nag sàmmonte waale ak wormay dëkk bi, ndax gis nañ ne am na kuréel yoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi, ñu ngi fuñ toll di soññu suñu mbokki soxna yi ci colin gi ak boppi neeneeg yooyu. Gis nañ ne bi ay jafe-jafe xawee am tuuti tamit daa mel ne dañoo xaw a delloowaat mbuum ca mbay mbay ga, te nekkul ne Sëñ Muntaxa moom moo tere loolu, ndigalul suñu borom lu mu yeesalaat la.
Te ndigalul suñu borom moom maanaam du mas a deñ, li Yàlla wax du mas a deñ. Li ñu leen di ñaaxaar rek di leen ci soññaat mooy ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax ci matale sart yi nga xam ne moom la sëriñ bi teg ci dëkkam bi. Waaye balaa boobu rek mooy li ma waxoon lay waxaat, damay soññaat ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi. Dëkk naa Tuubaa neex na lool, waaye jëf li la sëriñ bi digal moo ko gën a neex. Te képp koo xam ne yaa ngi ci biir dëkk bi, na nga fexe ba doon aw royukaay. Kenn warul jaaree ci yow di yeb sëriñ bi. Ñun ay ndawi sëriñ bi lañ, waaye dafa war a matale ci suñuy xar kanam. Ñun waruñoo bëgg lenn lu dul sëriñ bi, waruñoo xenc lu ne lu dul sëriñ bi. Te dañoo bokk ci njaboot goo xam ne wax naa ko léegi, ma ne du ko jug rek bokk ci. Ndimbalul Yàlla la. Yow boo ca bokkee am na doxin woo war a doxee. Bu la àddina fukk mukk ba nga def loo xam ne sëriñ bi bëggu ko. Nañu rus sëriñ bi, nañu dimbali sëriñ bi ci lépp loo xam ne amaana mi ngi ko doon liggéey ngir ak njabootam. Bul nangu mukk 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 nit di yëpp sëriñ bi di ko jaaree ci sa jëm. Damay wax ne sëriñ bi def na li mu war a def lépp, matale na li mu war a matale lépp. Ñun buñ ko liggéeyalul ci dëkkam bi it, moom la ko Yàlla di may, may na ko ba pare. Waaye ñun ñoo jaayante ne ñun ay murit lañ, ba pare jaayante ne ay saadix lañ bëgg a doon. Kon nañ jëfe ndigal li te bàyyi tere yi. Ñun nag li ñu gën a yomb mooy jëfe ndigal, waaye bàyyi tere moom kenn mënuñu ko def loo. Kon nañ fexe ba bàyyi tere yi. Bàyyi tere yi sëriñ bi nag weesuwul li sëriñ bi bëgg ñu nekk ca, te mooy jaamu Yàlla, wéetal Yàlla, dundal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk ay taalibe. Luñ mën ci jàng ci xasidaam yi ñu mën ko, luñ mën ci alxuraanul Yàlla ji ñu def ko, te am kilifa, am ay royuwaay.
Xam yoon wi ñu war a doxee. Buñ beddi suñu bopp, buñ tuutal suñu bopp, buñ woyedil suñu bopp, buñ jëm ci yoon woo xam ne ñun bokkuñu fa, buñ jëm ci yoon woo xam ne ñun bokkuñ ca loola. Ñun ci liñ bokk mooy ay way ay ndawi sëriñ bi lañ. Ñun ci liñ bokk mooy dañoo war a doon ay ndaw yoo xam ne ay exemple lañu war a doon. Képp ku ñu gis daa war a am benn xemmemtef boo xam ne da koy am ci ñun te mu jëm ci Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Kon képp koo xam ne taalibeeb Sëriñ Touba nga, am na noo war a doxee. Loolu nag maa ngi koy jox message su bépp jeune boo xam ne yaa ngi ci Touba di def loo xam ne defuwul. Nañ ko moytandiku bu baax a baax a baax a baax, te xam ne ñun sëriñ bi defal nañu lépp de. Sàllaw Mbàkke ñun ñoo ko deseel. Sëñ Muntaxa defal nañu lépp. Sàllaw Mbàkke ñun ñoo ko deseel. Ay waaye nañu góorgóorlu ngir jëmmi Yàlla. Ay waaye nañu góorgóorlu ci barkeb sëriñ bi nga xam ne maanaam liggéeyal na Yàlla tey ba Yàlla fayee ko lii, ñu mën a matale li nga xam ne moom lañ kii, macha Allah rabbi.
Macha Allah. Ay ca jërëjëf sëñ Mbacke, jaajëfal nañ la, ñu bàyyi la rek nga daal di tàggatoo.
Waaw, di sant Yàlla, di amaan mbégte bu baax a baax, di siyaare mbooleem waa groupe bi, di la siyaare yow Mame Bousso, di siyaare Cheikh Mourtada ak suñu jëwriñ ji, macha Allah. Di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala defal leen tawfeex, doolu leen jàmm. Na bëggoon nañ bu gën a yaatu, waaye saa su ne rek li ñuy wax fii moom suñu kër la. Saa yu li ñu soxlaa rek ñu ngi fi. Te suñu lépp ngeen, macha Allah. Amoon nañ mbégte daal ak contentement bu baax a baax a baax ci ànd ak yéen jotaay bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf Serigne Mbacke Lo Gaydel, ñu kontaan nañ bu baax tamit ci wuy si bi nga wuy si suñu woote, ndax ñu ngi jub màggal gi te yaa ngi ci ay liggéey, ay yitte, te jamono xat na te teewul danga kaa dagg ñëw wuy si ñu. Ay ca di fàttaliwaat rek ay bis yu néew moo dox suñu digg ak màggal gi, di wax ne suñu mbokki soxna yi, képp kuy ñëw ci dëkk bi rek nga sàmmonte waat ak wormaay dëkk bi, fexe fee nekke noo xam ne boo demee di nga yëgaat ak dolliku ak defaruwaat ci sa jëmm, ba su déwénee booy ñëwaat tamit nga xamaat ne tamit de ba nga fa demee am na loo fa jële woon. Ñoo ngi sant ñëpp nag, maa ngi sant sama ñaari cameraman yi ma jàkkaarloo woon, Serigne Fall Bousso Kébé ak Serigne Mourtala Fall PDG. Mame Bousso Fall moo nekkoon ci kàddu gi, di leen jox dig daje suñu beneen jotaay. Jërë ngeen jëf.
Ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana.
عمت سليمان بصرف المسيات كيما تقود سمام للرسيات.
Mbokki Sénégal, mbokki àdduna wërngal këpp, jàpp leen, xam ngeen ni jaaxle jeex na si wàllu fret, wàllu transit diggante Dubaï ak Sénégal, ndaxte Ocass Touba Cargo Service Dubaï ak Sina lii mu leen indil si ay xéewal ngir bu ngeen bëggee convoyer seen bagage en toute sécurité, jëm si wàllu fret aérien, maanaam ay avion ngir seen i bagage, seen i marchandise bu mu mën a doon di fa jaar en toute sécurité, dina ñëw à temps, seen xel day dal. Waaw, mu doon Émirat wala Turkish wala vol bu mu mën a doon, jàppal ni mbokk mi sa bagage day agsi. Bu dee tamit wàllu fret maritime, maanaam daal mbokk yi lépp lu jëm si wàllu import export, mu doon nga nekk Sénégal bëgg yóbbu ay bagage bitim réew, rawatina Dubaï, wala jóge Dubaï ñëw Sénégal. Ba tey mbokk yi dañuy yëngu si wàllu visa Dubaï, saa su ngeen ko itteewoo, Ocass Touba Cargo Service Dubaï mi ngi nii. Gaaw leen gaaw, sunu màkkaan si Dakar moo ngi si bopp jàkkaarloog hôpital ba, si wetu grande mosquée Massalikul Jinaan. Wooteel gaaw si 77 940 66 66 wala 77 204 32 95, 78 276 15 15. Bu dee nag mbokk yi fii si Dakar, gérant bi di Serigne Bousso. Bu dee ci Dubaï, sunu numéro fixe di 00 971 4 255 10 10, wala nga woote si 00 971 55 846 83 00, 00 971 52 837 64 34. Sunu représentant ca Dubaï mooy Serigne Abdou Khadre Bousso. Sunu adresse di Ayal Nazer Street, si wetu Bori Masjid, ca immeuble boobu di Al Zarwani. Sunu email di toubaocass@hotmail.com. Mbokk yi, xanaa kon jaaxle jeex na, di ngeen ci ànd ak personnel bu xam wàll wi, doon ay professionnel ak Ocass Touba Cargo Service Dubaï, ñooy dalal seen xel saa su nekk si wàll wi.
هنا القواني لواتي لا يفوش بها إلا الذي استان بي تقوى بتا.
Da ngeen na ma taqamtiku café Touba bu amul fenn. Kaay ma wax la secret. Seetil waa café Matlabul Afiya. Café Touba rek Ñoo ma ci doy. Café gu ñu tànn ba mu set, saaf ko ci anam yu mucc ayib, xamul desewu la ñor, def ko ci emballage am yu rafet yii te am kaaraange. Café Matlabul Afiya bàyyi na xel bu baax ci seen poche tolluwaayu jamono, ba tax mu andil leen ay sachet yu 1 kilo muy 1 kilogramme, mbaa liibar muy 500 grammes, ak ay sachet yu genn waa liibar muy 250 grammes. Ngeen mën ko am fépp ci Sénégal. Yow mi yittewoo café Touba bu raxul dara, wooteel ci numéro yii: 77 227 47 78 wala 76 286 87 86. Café Matlabul Afiya taxaw temm ci jox leen cafka café bi ngeen taamu.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. C3S moo dellu soit ak yéen ci jongante mbindum alxuraan bi mu baaxoo amal at mu nekk. Édition ren bi nag, dépôt yi ñeel candidat yi ci bëgg a bokk dina door 1 fan ci weeru octobre 2022, war a jeex 31 fan ci weeru octobre 2022. Yow mi ci bëgg a bokk, da ngay bind lu tolloog xët ci alxuraan, def ci sa tur, sa sant, sa adresse ak sa numéro téléphone, yóbbu ko C3S bi la gën a jege, wala nga jaarale ko ci sunu plateforme bi di candidat point yaatal mbind, nga topp tegtal yi lay jaarale ci yoon wi tax ñu mën a jot sa dépôt. Ren nag, soppiku yi ñu indi ci jongante bi mooy képp ku bëgg a bokk, say at warta romb 40 at, ba waral ku ci jàll ci xaaj bu njëkk bi, faw nga indi kayit buy mandargal say at, moo xam muy sa photocopie carte d'identité wala sa extrait de naissance. Ñi ci bëgg a bokk te dëkk ci région yi di Matam, Ziguinchor, Tamba, Kolda, Sédhiou ak Kédougou, mën nañoo dem ci boutique C3S bi nekkee Ourossogui, wala bi nekkee Ziguinchor, wala bi nekkee Tamba, wala ñu jokkoo ak Serigne Ousmane Dia ci Ranérou ci 77 784 15 46, wala ñu woo Serigne Ahmed Tidiane ca Matam ci 77 424 23 21. Ku ci bëgg yeneen i leeral ak foo mënti nekk ci biir réew mi wala bitim réew, mën ngaa woote ci 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.